Ni mel ci jamono bi nga xamante ni dëkk bi lu bëri taxaw na, mu metti lool, Sénégalais yëg ko, ngay dox di dégg, ñu nit ñu dox di dégg, di def également ay reportage ak yu ni mel. Jaaykatu xar yi tamit am na ñu nga xamante ni jamono ji tiit ak njàkkare la ñu am, ndaxte seen xar yi xëy na nu daan jare jareegu ko. Am na nag ñuy xaarandi dernière semaine bi peut-être pour ñenn ñi gën a mun a gaaw ci seen achat ak yu ni mel. Mais ak nu ci munti mel, yow ban jàngat nga ci am ci jamono tam bi nga xamante ñi ngi dégg njiital DER di Aïda Mbodj annoncé plus de 5000 xar ak lu teg, dafa fas yéene ko jàppale les handicapés, veuves ak yu ni mel, ci ni mu gën a yombee ci ñoom, su ko defee ñu mun leen ko jox li ci des ak crédit?
Jërëjëf. Bon, xam nga tabaski moom daa bokk ci jaamu yàlla yi. Bon, sunna la nag, du farata. Waaye Sénégal moom, wax dëgg yàlla, tabaski moom metti na ci ñoom trop, ndax liñ ciy gàll dafa bari. De là mu nekk aspect diine, dafa mujj nekk aspect culturel, ba peut-être même civilisationnel. Waaye man nag li may fàttali sama bopp, di ko fàttali ñëpp rek, mooy jaamu yàlla moom lépp loo ci mënul rek, sunu borom wàcce na la ko, sunna ja ak farata ja. Bon, maintenant nag li ci des mooy, c'est vrai que réew mi day réew mu bari ay nit ñu ñàkk, c'est un pays de pauvres. Damay fàttali ko ANSD am na benn étude bu mu defoon avant Covid bi, wax ne Sénégal lu ëpp 6 million nit yu ñàkk ñi ngi fi. Bu ñu koy wax nag, bu ñu wax ñu ñàkk, waxuñu gone yi, mag ñi la ñuy wax, ñi mën a am. Te ginnaaw Covid bi yëgu jàpp ma ne wàññeeku na lool. Su ko defee réew mu ñàkk nag, bu fekkee dañuy am fête goo xam ne day laaj ay moyens, jënd xar, ay lu xale ak lu ñu solal waa kër gi, ak même yow mi tabaski, laaj ay déplacement, dafay metti effectivement. Tabaski moom lu méttee métti ci askan wi la. Bon, maintenant nag, comme ni ma waxee sànq rek, jaamu yàlla la goo xam ne moom yàlla tegu ko ku ko mënut, parce que même farata dafa wax ne ja jullit moom yaar yi rek la mënta ñàkk a def: wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Leneen li des lépp loo ci mënut wàcc na la. Loolu nag moom boo ko waxut doo nekk jullit. Moo tax kon encore une fois ma loolu sénégalais aussi ñoo war a jël conscience que tabaski jaamu yàlla la. Jaamu yàlla nag des ci teg sa bopp loo mënut, dañ caa war def. Boo ko mënee nga def ko, boo ko mënut nga bañ koo def. Loolu jàpp naa ne dara bi des mooy sànq wax nga ne kii li ak deer gi daa wuti xar ne da koy lebal nit ñi pour ñu di ko fay ndànk. DER de li ko taxoon a jóg du loolu. DER moom li ko taxoon a jóg mooy wutal jigéen ñi ak gone yi am xëy, ay financement pour ñu mën a wut lu pour ñu mën a wutal seeni boppi tabaski. Loolu mooy benn observation bi des. Mooy aussi dama jàpp ne bu fekkee DER day structure état, mu dugg ci di jaayum xar, day nekk concurrence déloyale ak teefonke yi nga xam ne loolu mooy seen métier. État warut dugg ci jaay xar, ndax état du jaay ak jënd la ko ci warut. État bu normal d'abord, Sénégal déjà état li mu doon def lépp ëpp nag, mu dugg ci nag di jaay ay xar ak di ko leble. Jàpp naa ne loolu moom du choix bu baax. Moom bu fekkee ne am na gisoon nañ ñu bëgg a def opération tabaski, mu financé leen laa mën naa comprendre, mais quant à moom muy jënd xar di ko lebal ay nit, loolu moom jàpp naa ne bokku ci liggéeyu structure boo xam ne état moo ko yilif. Beneen bi des, ñi nga xam ne ñoom la ñuy lebal xar yooyu nag, wax dëgg yàlla yàpp la ñuy lekk waaye duñ tabaski.
Waaw, lu tax?
Ab tabaski du desu ko leb. Boo mënta am xar moo jënd, loo mën a jëndee xarum tabaski, tabaski wàcc na la. Maintenant nag su boobaa, comme li may wax rek, gis nga penda Sénégal yi, jaamu yàlla yi gën a jafe ci Sénégalais mooy tabaski ak dem màkk, parce que dañ ciy dugal àdduna ak ngistal ba mu bari, te jaamu yàlla goo dugal ngistal rek suñu borom génn na ci. Loolu aussi jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo yor diine ji war na ci gën di sensibiliser nit ñi ne tabaski boo ko mënut wàcc na la, waroo ko leb. Mi ngi mel ne asaka mënoo ko joxe, fekkee boo ko mënut a joxe doo ko leb di ko joxe, parce que mënoo ko. Encore une fois, vraiment loolu laaj na ñu gën a jàngal nit ñi que naam xëy na aspect culturel bi bari na ci, maanaam aada ak cosaan dugg na lool ci tabaski, mais tabaski moom jaamu yàlla la. Jaamu yàlla nag loo ci mënut wàcc na la. Dem nag di lebi xar pour ne da ngay tabaski, loolu moom li yàpp ngay lekk waaye
Mais déggoo ñu ne c'est une initiative qui vise à soulager les charges financières, rawatina ci ñi nga xamante ni ñoom ñu familles vulnérables.
Non. Xam nga DER li ko war mooy financer nit, maanaam DER mën naa financer activité, DER mën naa jëndal nit woto, mën naa jëndal nit Jakarta, DER mën naa financer kuy jaay. Mais li DER war sa def mooy dugg ci di jëndi xar di ko jox nit. Bu fekkee daa am ñuy def opération tabaski, DER mën na leen a financer. Bu ko defee xëy na bu financement ba woyofee, tooyee yomb woyof, ñoom daañu mën a jaay seen xar ci nu gën a yomb.
Mais xeetum dimbali la.
Non, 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 DER buy jaay, buy dimbali, ñi mu war a dimbali mooy les acteurs économiques. Mais nit koo xam ne day tabaski, DER waru ko dimbali, parce que alalu DER warut a dem ci kuy tabaski, comme alalu maire yi warut a dem ci kuy tabaski.
Ah waaye tabaski bay métti si ñëpp nag.
Mais non, bu méttee ci métti état, xam nga état dafa am lu ko, xam nga pend état dafa am lu ko war ak lu ko warut. Affaire jënd ak jaay du liggéeyu état.
Am te kon état bu Sénégal ginnaaw moom daal nekk fépp, nekk ci lépp, di defe ne lu ne moo ko war a def, mooy indi lii. Mais lii boo day niru lu baax, mais lu bon la, parce que déjà day nekk day fausser la concurrence au niveau ñiy jaay xar. Am na teefon ko yoo xam ne depuis 2 ans, depuis un an ñu ngi préparé seen opération tabaski, dem ci banque yi leb, ñenn yar seen xar. Ñu ñooñu seenum xar bu ñu defu ndànk duñ ko mën a jaay, parce que daa am ku leen ñëw di concurrence sa wur ci dugg muy DER. DER mën naa financer nag kuy def opération tabaski, DER mën naa financer kuy jëndi xar Mali wala Mauritanie, mais jël ay xar di ko jox nit, di leen ko lebal, ñu di ko fay par tranche, loolu du liggéeyu DER. Loolu moom vraiment je ne sais pas, xaw ma kan moo ci dugal kii yilif DER, mais loolu moom xëy na affaire populisme la rek ak ngistal ak bëgg a woon nit ñi ne yaa ngi def lu baax, fekk li ngay def lu bon ci économie la, parce que économie dafa am lu mu nanguwut. Nit ñi mënuñoo def ñiy def opération tabaski, état waru leen a concurrencer. Or DER bu ci duggee mi ngi concurrencer ñooñu, te loolu du yoon.
D'accord, kon daal àndoo ci boobu initiative.
Absolument, c'est une très très mauvaise initiative. Maintenant nag bu dee ay ñooñu nga tudde saay-saay yu Pastef yooyu nekk doon taal réew mi, joxoon nañ leen fi déjà 5 milliards, bu ñu jógaatee di leen jox xaalis, kon mel na ne léegi kon taalum réew moom wax dëgg yàlla wutukaayu xaalis la. Et c'est un vrai scandale. Déjà 5 milliards yi ñu leen jox rek, c'était inacceptable. Maintenant ñu boole wàcc nag jël alalu réew mi di leen ko, alors que li ñu doon def lépp lu bon lañ ci jublu, di taal ay Auchan, di taal université, taal BRT, lakk alalu jàmbur, lakk alalu doomu réew mi ak doxandéem, te defuñu ko woon lenn lu dul bëgg Ousmane Sonko mucc ci kaso. Loolu jàpp naa ne ku leen jox alal yaa ngi suuxat lu bon. Encore une fois, moi je dénonce cette opération là, comme ni ma dénoncé woon 5 milliards yi nga xam ne jëloon nañu jox ko saay-saay yooyu nga xam ne ñoo doon taal réew mi te ñu jàppoon leen ci kaso. Mais nag avec le Pastef.
Mun nañ ci ñëw sax, parce que ñi ngi koy fàttali, à savoir li nga xamante ni moom moo di soutien aux ex-détenus et victimes de la période préélectorale. L'État renforce son engagement solidaire. Pour rappel nag, depuis le début de cette initiative, lu toll ci 1268 anciens détenus ñoom ñoo jot ci li nga xamante ni moom moo di 500 000 francs ci ay koppar ku ci nekk, financé par le Fonds de solidarité nationale. Bi lépp aide nag, nee nañu dañ ko répartir en deux vagues ngir rek ñu mun leen mu jàppale bu baax ci li nga xamante ni moom moo ñeel seen wàllu réinsertion sociale et leur donner un nouveau départ. Également, xaaral ma liiral la, nee nañu le programme prend également en compte les familles des personnes décédées durant cette période. Oui.
Alal joojuñ jël ci alalu réew mi, ñi ko def dañ ko sàcc. C'est un détournement de deniers publics pour di ko neexalee saay-saay yu Pastef yi doon taal réew mi. Loolu am maanaam ci réew mu juutu rek nga ko mën a def. Réew mu mel na Sénégal rek la loolu mën a am. C'est-à-dire ñooñu ñu jàppoon, lan moo tax état di leen jox xaalisam? Parce que xaaral ma, état, non, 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 état pour non, dama ne am na ñu leen gën a sonn fopp te duñu ay saay-saay, kenn jàpp leen woon. Nit bu ñu so ñoom lakk alalu jàmbur lañ doon def. Ñenn ñi di attaquer ay brigade de gendarmerie, ñenn ñi di song ay force de défense et de sécurité, ñu jàpp leen yóbbu leen ci kaso bi la. Maanaam saay-saay yu doon taalum réew nga bëgg leen di leen jox alalu réew mi, loolu ak càcc la, c'est un détournement. Gis nga nag, bis dina ñëw Cour des comptes dana ko étudier wala IGE. Képp koo xam ne dugal nga ci sa loxo, muy ministre ak koo mën a doon, danañ la woo bi sàngam nga ñëw toog, lu tax nga def lu mel noonu, parce que li ñu def tëruñu ko fenn. Amul benn loi ci réew mi bu may gouvernement bu Sénégal muy jël alalu réew mi di ko jox saay-saay yi doon taal réew mi. Parce que nag ñoom bu la pour état dédommager leen wala pour état indemniser leen, loolu justice moo ko mën a décider, te bu boobaa agence judiciaire de l'état moo leen koy jox. Mais jël alal joo xam ne dañ ko war a dimbalee ñu néew doole yi, nga jox ay saay-saay yoo xam ne taalum réew lañ doon def, loolu moom képp ku ko ñaawluwul rek ci Sénégal na nga xam ne yow dara ñaawut ci yow.
Ci seen wàllu wérgu yaram également tamit, en complément de l'aide financière, une enveloppe de 142 869.
Loolu lépp c'est la même chose, c'est la même chose. C'est-à-dire Ousmane Sonko ba Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak gouvernement Pastef ñooy sàcc alalu réew mi di ko neexale seeni saay-saay. Amul beneen tur. Amul beneen tur noo ko mën a tuddee.
Tur boobu képp rek nga ko mën a tuddee.
Dama ne.
Pourquoi mën a ko tuddee aide rek?
Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ministre de la femme ak Cheikh Diba ministre des finances et du budget dañu sàcc alalu réew mi neexale ko saay-saay yu Pastef. Leneen lu la waay wax lu dul li ma la waxul dëgg. C'est du n'importe quoi. C'est-à-dire que Sénégal da ngay gis lu mbir lu mu bon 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 rek ñu jéem ko rafet, surtout nag yéen médias, yéen moom bisu maanaam bonu Pastef toujours da ngeen koy jéem a rafet.
Mais loolu sa interprétation la.
Mais dama am droit interpréter, mais li ma la interprétation bi ma def moo gën a jubbi nga wax. Wax ma ñooñu ñu jàppoon lan la, lu au nom de quoi ñoo xam ne dañ doon taali Auchan ñu jàpp leen, dañ doon song brigade de gendarmerie ñu jàpp leen, dañ doon taal université ñu jàpp leen, dañ doon taal song ay brigade de gendarmerie ak commissariat de police ñu jàpp leen. Am na ñoo xam ne sax dañ doon sàcc ñu jàpp leen. État bu Sénégal jël xaalisu réew mi di leen ko neexale. Bu ñuy dédommagé, xam nga lañ war a dédommagé? Ñi nekk ñi doon liggéey Auchan te ñàkk 15 milliards.
Ñan lañ war a dédommager? Ñi doon ñi moom station Total, ay station essence yu ñu lakk. Ñan lañ waroon a jàppale? Ñi moom sunu champ te yàq leen. Ñan lañ waroon a jàppale? Doomu Sénégal yi nga xam dañoo lakk seeni oto ci mbedd yi te ay saay-saay def ko. Ñooñu bu ñu amee ko ñu jàppale, ñooñu war a saay-saay yi def lu bon nga di leen neexal. Loolu nag mooy réew mu juutu, mooy Sénégal day réew moo xam ne à la limite damay wax toujours ne dama wax ne waa Pastef ñooy ñi alku, parce que mais à la limite weesu nañ léegi alku, mooy Sénégal lañ bëgg alak, parce que réew moo xam ne lu mbir lu bon bon bon, lu caay-caay rëy rëy, ay nit ñi daañ ko jéem a rafetal pour ne pas mën a mucc ci saagay waa Pastef. Mais alal ji ma la wax muy Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, Cheikh Diba ak ministre de la Femme, bis dina ñëw danañ taxaw jàkkaarloo yoon, ñu xam yoon xamal ne li ñu def ak càcc la, te booba ay daan ma ne. Gis nga Haute Cour de justice bi ñu yóbbu ay nit, ñoom daañu cee dem bu seen mandat jeexee, parce que li ñu def c'est un vol, c'est un détournement de deniers publics pour récompenser des bandits, des bandits. Parce que au lan lañ defal Sénégal? Yàq alalu réew mi. Léegi maintenant ñu jël ci alalu Sénégal di leen ko neexal. Ça c'est n'importe quoi, Penda.
Défaite bu Amadou.